Wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñoo ngi woon ci aayaab 55. Ñu war a tàmbalee ci aayaab 56. Ñoo ngi woon ci fi Yàlla doon waxeek ñi nga xam ne sunu dajeek koo xamante ni xamut seen daraja te day jëflanteek ñoom naka sudut noona, ñoom du ñu jëflanteek moom naka sudut noona, waaye dañuy jëflanteek moom jëf ju baax. Te muy sababu yahood yi nga xam ne gëmoon na yonent Yàlla Muusa, bi yonent Yàlla Muhammad ñëwee ñu gëm ko, ak nasaraan yi nga xam ne gëmoon na yonent Yàlla Eesa, bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ñu gëm ko. Ñooña la sunu Borom doon tagg ba taxawlu woon ci wa iza sami'u lahwa a'radu anhu wa qaalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salaamun alaykum la nabtaqil jahilin. Ñu war a tàmbale tey ci innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ñu ne sababu nusulu aaya boobu, Yàlla nga ko wàcce woon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci digganteem ak baay taxam Abu Talib. Ndax Abu Talib dafa sonnoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, bëgg ko lool, bëggeel goo xam ne amut fu mu yem. Yàlla dogal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 4 at ci yenn riwaay yi wala 6 at la yaayam faatu. Maamam Abdul Muttalib dal di ko jël yore ko. Yàlla dogal bi ko maamam amee diiram 2 at, maamam dal di faatu. Baayam Abu Talib, nga xam ne moo baayam a bokk ndey ak baay, dal di ko yore. Yiir ko lool nag, yiir goo xam ne fu waajur war a féetee doom rek, Abu Talib féetee na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba waa Màkka lépp luñ bëggaan a def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ ca sédd cër Abu Talib. Loola tax semaine bi nga xam ne ci la Abu Talib faatu, ci biir semaine bi Khadija faatu ci, mu doon at mu métti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la yéeféer yi jog nag ne ñaar ñiñ ko doon rusalee ñëpp faatu nañ, ndax Abu Talib mooy kilifa ak Màkka gi, mënuñ koy jéggi dal ci yonent bi. Khadija mooy patron wu Màkka bi, ku dal ci kaw Muhammad, boo watuut Khadija dana téye xalalam, da nga bëgg capital boo liggéeyee te doo liggéey. Ñaar yooyu nag seqoon yonent Yàlla Muhammad, taxoon na waa Màkka xaw koy ba xel, xaw koy wormaal. Léegi nag bi nga xamante ni baay taxam boobu dem na ba nekk ci sukuraat, te Yàlla dogal na Abu Talib bokkul ci ñi gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim ko aar aar ak li mu baax baax, gëmut yonent Yàlla Muhammad ngir lan? Kilifaay Màkka yi ko yàqal. Bi mu demee nag moom Abu Talib, ñu ne ba nekk ci sukuraat, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw toog ci wetam, na ko: "Yow sama baay, waxal laa ilaha illallah, genn kàddu goo xam ne nga wax ko rek balaay sa ruuxu gi rocceeku, bu yawmal qiyaame ma taxaw ca kanam Yàlla layal la." Fekk booba Abu Sufyaan ak Ubay ibnu Xalaf ak Utbatu ak ñoom Shaybatu ak ñu mel ni ki noonu, ñoom ñëpp ñi nga toog ci wetam. Mel ni Abu Talib bu ko yonent bi waxee lool, mu ne gees xool yonent bi, xel mi nekk ci wax ko. Kilifaay Màkk yu bon yooyu wër ko, na ko: "Ah, góor gi, yow de yaay sunu mag, yow lañ am yaakaar ci yow, ci yow lañ doon wéeru. Dem nag ba dee des, nga bàyyi sa diinay baay ak sa diinay maam yi, topp diinay ngone sii, loolu gàcce la." Su ko defee Abu Talib dal di xoolaat kilifaay Màkka ya, bañ a wax li nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Yonent bi toog ci wetam rek, amul njëwenti, di ko raay rek, naan ko: "Baay," mu ne ko: "Ah," mu ne ko: "Waxal laa ilaha illallah, bu yawmal xiyaamee ma dëgg ca layal la ci sa kanam sunu Borom." Yéeféeri Màkka yi xoo ko ne ko: "Ah, góor gi, bul ñu rusloo, nekk ci li nga nekk ba dee des ci, nga xam nag ngone si bàyyi sa diinay baay ak sa diinay maam yi, lool jom warut koy maye."
Ca la Abu Talib demee nag ba sës, wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: wa laqad alimtu bi anna diina Muhammadin min xayri adyaani albariyati diina, lawla almalamatu aw xisaaru masabatin la wajadtani samhan bi daaka mubina. Mu ne ko: yow sama doom, yow sama doomu mbokk, xam naa ne sa diine ji mooy diine, xam naa ne sa diine ji moo gën ci mboolem diine ju fi ab yonent moso andi, waaye damaa ragal fi ma toll nii ci sukkuraat, xam naa ne dee rek a sës ci man, dootuma dundaat. Ma ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dugg ci sa diine ji. Su ko defee bu ma faatoo, arab yi di leen ñaawal na leen seen baay dee daa nekkoon ci diinay maam yi, dem ba dee dese ko mu door a dugg ci diinay Muhammad ji. Mu ne ko gàcce googu rek ak yeddaange googu ak xaste woowu laa bañ a bàyyi sama gannaaw, moo tax bàyyi ma rek ma dee ci sunuy diinay maam. Mu ne ko bàyyi rek ma dee ci diinay mag ña, diinay Abdul Muttalib, diinay Hashim ja, diinay Bani Abdul Manaaf, bàyyil ma faatu ca. Ñu ne kon Abdul Muttalib, Abu Talib moo tax li gën a siiw ci wax, li gën a siiw ci téere taarix yi mooy ci ak kéeféer la faatu. Am na nag ci yenn wax yoo xam ne booy gëstu da ngay gis ñu ne la gannaaw gi Yàlla may na yonent bi maqaamaam, mu dem ca armeelam ba, mu dekki tuub, tuub ci loxoom, dara door a faatuwaat. Loola am na wax yu ko wax, waaye lépp ci borom xam-xam yi d'accorduñ ci. Loola tax na Yàlla wàcce aaya bi ne ko: yow yonent Yàlla Muhammad, njub gi neexut ci sa loxo, du nekku la soob rek mu jub, waaye Yàlla mooy jubal ku ko neex. Kon bu doon njub gi ci sa loxo la nekk ak sa coobare bopp la nekk, sa baay tax bi kenn du ko jiite ci njub. Waaye nag njub Yàllaa koy jox ku ko neex, tànn ku ko soob mu jox ko, tànnut sa baay ji mu bokk ca ña war a jub. Moo tax nit mën nay baax lool, fonk waaju baax lool, waaye la waaju baax de nekk du ca mën a nekk, ndax Yàlla defut ko muy cëram. Da nga gis ku sàggan lool nag, waaye Yàlla dimbale ko ba lu mag ñu baax ña nekkoon mu nekk ca, loola Yàllaa ko def muy ab cëram. Moo tax sunu borom ne ko: innaka, yow yonent bi, laa tahdi, doo jubal, man koo xamante ne ahbabta, sopp nga ko, bëgg mu jub, walakin Allaha, waaye Yàlla de, yahdi, mooy jubal, man yasha, ku ko soob, wa huwa, Yàlla, ahlamu, aji xam la, bil muhtadina, ca way gindeeku ya. Waxaalu yéeféeri Màkka yi ak waa Màkka bi leen yonent bi di xoo na leen: kaa leen jub, kaa leen topp Yàlla, kaa leen topp sama diine ji. Yéeféeri Màkka yi dañ koo tontu na ko: nun dee dañoo ragal ne bu nu la gëmee topp la, arab yi wër Màkka ak noon yi danañ ñëw këf ñi, jàpp ñi, def ñi ay jaam, mbaa ñu rey ñi. Lii de moo ñu tee ñu gëm la. Yàlla tontu leen na leen: waaw yéen da ngeen a ñàkk jom de, waaye Yàlla defal na leen hurum joo xam ne kenn ñemewut leen attaqué, muy Màkka gii. Te ku ñu tooñ boo dawee dugg Màkka raw nga. Yàlla mi leen defal hurum jooju, ngeen di ragal ne bu ngeen gëmee yonent Yàlla Muhammad, da ngeen ne ragal ay noon jógee ca àll ba ñëw attaqué leen, rey leen, jàpp ci ñiy jaam. Loolu ngeen di ragal. Su ngeen gëmee yonent Yàlla Muhammad kay, Yàlla dana leen aar ni mu aaree Màkka ak ni mu warmaale Màkka, ba nga xam ne kenn du mën a ñëw dal ci seen kaw. Moo tax waqaalu, yéeféer yi nee nañ ko: in nattabi, nun dee dañoo ragal ndem topp nañ alhuda, njub, maaka, ànd ak yow, nu taxataf, këfeef ñi, min ardina, ci sunu suuf si, dañoo ragal noon yi ñëw jël ñu. Yàlla ne: ah, dañoo ñàkk jom rek. Awalam nu makkin, xanaa jekkuloo huñ xoon, lahum, ñee leen, xaraman, urum joo xam ne aminan, ju am sécurité la, urum boo xam ne yuj ba dees na màng ilayhi, jëm ca barab boobu muy Màkka, zamaratu kulli shay'in, meññantum lépp lu mën a doon, bépp meññent, bépp loo soxla ci ay furwe, donte duhut ne jamono jii lay ñor, boo demee Màkka fekk ko fa. Yàlla ne loolu maa leen ko defal, te duhut luñ bayee Màkka, ndax Màkka amut bayukaay, ndax ay xeer a ko wër. Waaye soo fa demee, mboolem dund bu neex, mboolem furwe bu neex, furwe boo yaakaar ne sax amul ci àddina si, boo demee Màkka fekk ko fa. Risqan, mu nekk warsak, min ladunaa, mu tukkee fi ñu Yàlla. Walakin, waaye nag, aksaruhum, lépp ci nit ñi, laa yaalamuuna, xamuñ loolu. Te nag war nañu xam ne wa kam ahlaknaa, bëri na bu nu alagee, min qaryatin, cib dëkk, maanaam ñoñub dëkk, waaye dëkkab kese Yàlla du ko alag, waaye ña dëkkee dëkk baa tax Yàlla di wax min ahli qaryatin bi maanaa. Batirat, boobu reewantu na, maisataha, ca dundam ba. Yàlla ne bëri na dëkk boo xam ne Yàlla may na ko tiraanga, may ko naataange lool, dëkk ba xam dund bu naat, dund bu neex, ñu reewantu ci seen dëkk ba, Yàlla ñëw alag leen. Te nag bu ngeen xoolee ci yonent yi passé woon, Amoon na fa. Firawna mi ñu doon jàng barki démb rek, gis nga ko na Misra naatee xoon, ay dex nekk ci biir dëkk bi di daw, dëkk bi naat lool, dund yomb leen lool, dëkk bi rafet lool. Seen néeg yi sax am na ci néeg yoo xam ne ay bunti jamaa lañ ca def ak bunti wurus ak bunti xaalis. Waaye ba leen Yàlla bëgg a alak, génne leen dëkk ba, alak leen. Moo tax mu ne wa kama alaknaa, bëri na bu nu alagee, min qaryatin, ci ñooñab dëkk, batirat, ñooñ dëkk boobu reewantu nañ, ma'iisatahaa, ci seenub dund. Fa tilka, loolee nag bu ngeen xoolee, masaakinuhum, mooy seen dëkkuwaay, lam tuskan, dëkkeehut, min baadim, seen gannaaw, ilaa qaliilun, lu dul nit ñu tuuti ñoo fa dëkkee. Wa kunnaa, nekk nañ, nahnu, nun Yàlla, alwaarisina, ñoo doon barab yooya. Loola nag la muy jàngale mooy ku fi gëm Yàlla, ànd ak Yàlla, Yàlla dana la doon loo barabu gaa yu bon yi. Wa maa kaana, nekku, rabbuka, sa borom, muhlikal qura, di aji alak ñooñub dëkk ci seenug tooñaange ak seenug ñàkk a jaamu Yàlla, hatta yab'asa, lu dut ne Yàlla dana yónni, fii ummiha, ca ndey dëkk ya wër dëkk booba, rasulan, ab ndaw. Yàlla ne amut benn tund wala benn ab jamono boo xam ne nit ñi dañoo weddi Yàlla, di jaamu la leen neex, Yàlla yebal Jibril rek wala ab alkandem ca kaw dëkk booba, lu dut ne Yàlla dana yónni ab yonentu mu waxal nit ñooña, wan leen ne la ñu nekk baaxut, la ñu nekk jubut. Suñu fettiwoon la nag, Yàlla door leen a alak. Loolu nag ba addina di tukki dafay am. Gis nga, am dëkk wala am réew wala ab tund, Yàlla du leen toroxal, di leen andil ay jafe-jafe, lu dul ne xam nañ li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ, ñu fettiirlu. Waaye su fekkee xamaguñ li Yàlla bëgg, xamaguñ li Yàlla bañ, Yàlla du nangu xéewalam ci ñoom, te Yàlla du wàcc mbugalam ci ñoom. Waaye bis bu nu xamee ne Yàlla lii la bëgg, ñu lànk bañ koy def, xam la Yàlla bañ, ñu fetteerlu di ko def, su boobaa nag Yàlla dana wàcce am mbugalam ci ñoom. Moo xam nag nu ko Yàlla di wàccee ci ñoom. Moo tax mu ne wa maa kaana, nekku, rabbuka, sa borom, muhlikal qura, di aji alak ñoñub dëkk, hatta yabasa, lu dul mu yebal, fi ummiha, la Yàlla di yebal, rasulan, ab ndaw, yatlu, muy jàng, alayhim, ci ñoom, ayatina, sunuy aaya. Wa maa kunna, nekkul nun Yàlla, baamtuhaat, muhlikil qura, di way alak ab dëkk, illaa wa ahluha, lu dul ne waa dëkk ba, zalimuna, dañoo tooñ. Yàlla ne du ma tooñ mukk man Yàlla. Balaa maay xalak ab dëkk, wàcc ci ñoom ab mbugal, day fekk na waa dëkk ba dañoo tooñ Yàlla. Yàlla nag nee na bu fekkee Yàlla daf leen a jox xéewal, mbaa mu jox leen doole, wala mu jox leen xam-xam, wala mu jox leen moyen, wala lu mu leen mën a jox ci mbiram addina, ba tax ngeen di reewantu ci kanam Yàlla, Yàlla ne la leen Yàlla jox, boo ko nattaleeg la nekk àllaaxira, lu tuuti la. Boo bànneexoo ci addina, taamoo cër ci àllaaxira, ba Yàlla jël la dugal safara, la nga doon bànneexu ci addina, da nga xam ne lu tuuti la. Boo amee nattu ci addina, am ay jafe-jafe ci addina, waaye doon jaamu Yàlla ba faatu, Yàlla jël la dugal la aljana, da nga xam ne natt ya nga amoon ci addina lu tuuti tuuti la, soo ko nattaleeg natt yi nga xam ne moom la Yàlla jël waa safara dugal leen ci biir safara. Moo tax sunu Borom ne kon wa maa uutiitum, joxeefu leen, min shay'in, ci aslëf, lépp loo xam ne joxeef na leen ko ci aslëf, fa mataawul hayaati dunya, xéewalub addina bu jegee jeex bi la, wa siinatuha, taar taarab addina la. Waaye wa maa inda Allahi, la nekk fa Yàlla ci tiyaaba ju muy préparé ña ko gëm, xayrun, moo gën, wa abqaa, te mooy des. Afala taqiloon, lu tee ngeen jëfandikoo seeni xel? Yàlla dellu ñëw tontuwaat ne ñi nga xam ne ñu ngi jaamu Yàlla te Yàlla dëxal leen dëxal bu rafet, wax leen ne da ngeen dajeeg dë boobu, te mooy da ngeen faatu, Yàlla teral leen ci barsaq, ngeen dekki yawmal qiyaam, Yàlla teral leen foofa, dugal leen aljana. Yàlla ne ndax kooku dana niroog koo xam ne dañ koo xéewal ci addina rek, mu nekk ci bànneexu addina di bànneexu, waaye bis bu faatoo safara la jëm? Yàlla ne ndax ñoom ñoo ñaar ñooñu dana yemoo wala duñ yemoo? Déedéet, yemoo huñ. Moo tax mu ne afa man, ndax koo xam ne waatnaahu, dëxal nañ ko, wahdan, dë boo xam ne hasanan, bu rafet la, te mooy dugg aljana, fa huwa, te moom waa jooju li ko Yàlla dëxal, laaqiihi, dana dajeeg moom, kaman, ndax dana niroog koo xam ne mataanaahu, xéewal nañ ko, mataal xayaati, xéewalub dund bi, adduniyaa bu jegee jeex bi le, suma huwa, topp moom mi amoon xéewalub addina te jaamu hut Yàlla, bu ëllëgee yawmal qiyaamati, keroog bis penci, minal muhdarina, dana bokk ca ñey teew safara? Ndax dana niroo ki Yàlla dëxal aljana te xam ne dana dajeeg aljana? Bokkuñ. Moo tax Yàlla noon: afa hasiba alladina ijtarahu sayyiati an naj'alahum kalladina amanu wa amilu salihati sawaan mahyaahum wa mamatuhum saa ma yaxkumuun.
Yàlla ne ñiy def ñaawteef ak mbon akuk caay-caay, danoo yaakaar ne dama leen di yemaleeg ñi gëm Yàlla, seen dund ak seen dee ak seen yawmal xiyaam yem. Mukk. Yàlla ne du ma ko def. Yàlla nag ñëw di fàttaliwaat doomu aadama yi nga xam ne dañuy jaamu lu duhut Yàlla, te yaakaar ne la ñuy jaamu te duhut Yàlla, boo ëllëgee yawmal xiyaam yooyee am nañ sañ-sañ wala ñu am man-man ëllëg yawmal xiyaam. Yàlla ne yawmal xiyaam de bu jotee, Yàlla dana woo mboolem ku doon jaamu lu duhut Yàlla, na la: ana sama morom ya nga doon jaamu, ana sama morom ya? Yàlla da leen di saboote, moo tax mu ne ana sama morom ya. Loolu la leen di wax boo ëllëgee yawmal xiyaam. Sama morom ya nga xam ne waxoon ngeen ne Yàlla lañ, maak ñoom ñoo bokk yem, ñoo bokk xem sañ-sañ. Su ko defee nag, ña nga xam ne ñoo doon jaamu lu duhut Yàlla te xam ne safara la ñu jëm, ñu ne ko: ah, Yàlla, ñun gisuñ gaa yooya de. Yàlla yañ doon jaamu te duhuñ Yàlla, Yàlla indi leen, taxawal leen, mel ni dañoo war a layoog ñële. Ñu ne ko: Yàlla, gis nga ñun ñii duñu woon Yàlla de, te waxuñu woon ñii jàppee leen ñu ñuy Yàlla. Yàlla na leen lu xew nag? Ñu tontu Yàlla ne ko: nun dañoo bewoon ba xam ne bew nañ mbew goo xam ne safara rek mooy nekk suñ dëkkuwaay, te bëgguñu wéet ci safara, ñu bëgg morom, moo tax ñu bewaloon gaa yi rek, waaye mosuñ leen a wax ne Yàlla lañ, te xamoon nañ ne ñun duhuñ Yàlla te mënuñ li nga man. Léegi daal li mën a am mooy, yow Yàlla, ñu ngi noonu, say jaam lañ, ñun mosuñ ñee jaamu de, dañ nañ ci ñoom ba set wecc, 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 wecc. Su ko defee nag Yàlla ne leen: aywa, yéen a ngoog, seen Yàlla yaa ngoog, ñi ngeen ma jàppee woon ay morom ñu ngi noonu, wax nañ ne ñoom mosuñee nangu ne ay Yàlla lañ. Su ko defee nag Yàlla ne kon nag la amla'anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain. Bu soobee Yàlla, safara moom danaa ko feesal ci nit ak jinne. Moo tax Yàlla ne wa jàngatal yawma yunaadihim, bis ba nga xamee Yàlla dana woo ña war a dugg safara. Fa yaqulu, Yàlla wax ak ñoom na leen: ayna surakaa'i, ana sama bokkaale ya, sama morom ya, an sama morom ya ngeen ma waxoon ne samay morom lañ. Allazina, ñi nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen, tasxamuuna, doon laay. Baatab zaama mooy wax joo xam ne yaa ngi koy wax waaye gëmoo ko. Ñi nga xam ne waxoon ngeen ne ay Yàlla lañ. Qaala, dal di wax, allazina, ñi nga xam ne xaqa yeey na alayhim, ci seen kaw, alqawlu, baatam mbugal ba, na ko: rabbana, yow sunu borom, haulaayi, ñile gaay, allazina mooy ñi nga xamante ne axwaynaa, ñooñu bewaloon. Ñu joxoñ ay nit wala joxoñ ay xërëm, na ko: Yàlla, ñii de ñooñu bewloo woon, ñoo waxoon ne Yàlla lañ, ñoo waxoon ne mën nañ dara file. Yàlla ya tontu ne: axwaynaahum, bewloo woon nañ leen de, kama xawaynaa, comme ni ñu bewee nun. Nun dañoo bewoon ba xam ne yàqu nañ, ñu fexe ñu mutam ñu bew. Yow Yàlla nag, liñ la mën a wax mooy nun Yàlla yiñ jàppee woon Yàlla te duhuñ Yàlla, tabara naa, dëñ nañ ba set wecc ci ñoom, ilayka, jëm ci yow Yàlla. Ñun kay, ñun ku ñu dimbale lañ bëgg ñun. Ñun ñee moom xamuñ ci ñoom dara, mënuñ ci ñoom dara, waaye nun ñiñ jàppee woon Yàlla, nun dañoo tiit ci wax ji. Yàlla, dañoo bëgg nga dimbale ñu. Yàlla ne ko: ah, xanaa du yéen lañ doon jaamu? Ñu ne ko: mukk, maa kaanoo, nekkuñu woon, yaabudoona, di jaamu, iyaana, nun. Yàlla dal di mokki xat ne leen: waaye du ngeen ma xool sama gaay yi ñu ñëwam? Wa qiila, waxeef leen ne: ud'u, woo leen, surakaakum, seen bokkaale kat ya, ña ngeen doon bokkaale Yàlla, du ngeen leen woowam? Yàlla ne bu ko defee nag, danañ tay taylu di jéem a woote, waaye bu ñu wootee kenn du wuyu, ndax kenn ñemewut a taxaw yawmal qiyaam naan maa Yàlla. Moo tax Yàlla ne fa daawhum, ñu woo leen, falam yastajibu, du ñu wuyu, lahum, ñeeyal leen, waraaw, ñu jàkkarloo, al asaaba, mbugalum Yàlla. Yàlla ne suñu jàkkarloo mbugalum Yàlla nag, ñu ngay réccu di wax ca seen xol naan: law annahum, aka neexoon ñoom, kaanoo, ñu nekkoon ci àddina, yaxtadoona, gindeeku. Lii nag duñ koy wax ca kaw, ndànk lañ koy wax, waaye Yàllaa ñu ko nettalil. Yàlla nee na bu yawmal qiyaamee, yawmal qiyaam dafa lëj, naqari lool, métti lool, jaxasoo lool, ba yonent yi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon ci jaam yi, nga xam ne ñoom la Yàlla joxoon téere yi, ñoo amoon xam-xam yi, bu yawmal qiyaamee ba Yàlla taxawal jaam yi, yonent yi bu leen Yàlla wooyee di leen laaj sax, da ngay dégg ñu tontu Yàlla na ko: nun xamatuñ dara, dara xamatuñ ko. Yàlla ne leen: waaw, yéen laa yónni woon ca nit ña, ndax nit ña tontu woon nañ leen, ndax nit ña wuyu woon na leen? Waaye yonent yi dañuy tontu Yàlla na ko: nun ma ne xamatuñ dara. Yow Yàlla daal, su fekkee wuyu woon nañ ñu, yaa ci xam dara, bu fekkee wuyu wuñ ñi, yaa ci xam dara. Nun daal nu ngi nii, ñoo say jaam lañ. Moo tax Yàlla ne yawma yunaadihim, bis bi nga xam ne Yàlla dana woo ña doon bokkaale Yàlla. Fa yaqulu, Yàlla dal di wax ne: maaza ajabtum, Ana lan ngeen wuyu woon yéen nit ñi, almursalina, yonent ya, yonent ya leen woowoon, lan ngeen tontu woon yonent ya? Gaa yi duñ mën a tontu ndax seen xel maa di jaxasoo, seen tiitaange moo leen di hëm. Yàlla ne fa amiyat, dana niis, mel ni lu gumba, alayhim ci ñoom al anbaaw ay xibaar, yawma isin bisab kerak, fahum ñoom laa yatasaaluuna, du ñu laajante kenn, kenn du laaj sa morom, ñëpp dañuy sëggal seen doqee rek. Ñu ne ko waaw Yàlla, mboolem ku la tooñ yawmal qiyaam safara la jëm. Yàlla ne ah, ba mu des koo xam ne balaa muy faatu tuub na, sellal ak tuubam, gëm Yàlla, jaamu Yàlla, def lu baax. Yàlla ne ah, ñooña de Yàlla dana nangu seen ak tuub, dana leen jéggal, xëy nañu bokk ca ñay texe. Kon ku Yàlla baaxee ba faatoogu la te yaa ngi doon tooñ Yàlla ab jóor, Yàlla ne tuubal gaaw, baxal la nga doon def gaaw, ndax deekat day bette te xamoo kañ la. Soo tuubee dellu ci Yàlla rek, sellal sa tuub, def lu baax ba faatu ca, Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar ya passé woon, ndax at tawbatu tajibu maa xabla. Boo tuubee rek la jiitu woon yépp Yàlla effacé na la ko. Moo tax mu ne amma man daal koo xamante ne taaba tuub na, wa amana tam gëm Yàlla te dëggal ko te wéetal ko, wa amila tam jëf saalihan jëf ju baax, faasa. Gis nga Yàlla dogoogut sax ne boo tuubee def lu baax rek da nga dugg aljana, déedéet, fa ne faasa xëy na an yakuna waaja bokk minal muflihina ca ña texe. Loolu yëpp li muy bañ mooy nit ku naagu. Yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi def lu baax rek nga naagu ne man aljana rek laa jëm, loolu Yàlla di bañ. Yàlla daa bëgg doomu aadama bi bët bu set rek mu jàpp ne defalagut Yàlla dara, su ko defee bañ a gis jëfam ju baax tey gis ay bàkkaaram. Wa rabbuka yaxluqu ma yasha wa yaxtaaru ma kaana lahumul xiyara subhanallahi wa taala ama yushrikuun. Ay wax bëri na ci, waaye sababu nusool bi ci gën a siiw mooy Walid ibnul Muxayra bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ne Yàllaa ma yónni, Yàllaa yebal ci Jibril wax ak man ne Yàllaa ma yónni. Walid ibnul Muxayra loola daf koo jomlu ne yonent Yàlla Muhammad nim ñàkkee ak nim néewee doole ak nim nekkee gone ci seen biir, jaaduwut Yàlla di ko yónni ci seen biir. Ñu ne ko ah, loo bëgg a wax? Mu ne am na ñaar ñoo xam ne su leen Yàlla tànnoon def leen ab yonent, nu man koy d'accord, waaye Muhammad daal ñun wax dëgg Yàlla moom. Loola nag ñu ngi ci jublu woon Ubay ibnu Xalaf. Ah, moom lañ wax ne su ko Yàlla yónni woon ñoom mën nañ ciy d'accord, waaye Muhammad daal mënuñ cee d'accord. Léegi nag Yàlla wàcce aaya bi na ko Yàlla de mooy tànn ku ko soob jox ko ab risaalaam, Yàlla mooy tànn ku ko soob def ko muy xaritam, Yàlla mooy tànn ku ko soob def ne ab yonentu la, waaye tànn gi nekkut ci seen loxo. Loolu am na ñu ko firee noonu. Kon Yàlla tànn yonent Yàlla Muhammad, moo bind lu ko neex ci mbindeef yi, tànn ca ña ko neex, mooy doomu aadama yi la tànn ci biir mbindeef yi. Ci biir doomu aadama yi mu tànn ci famille bi ko neex, mu tànn ci giir Bani Hashim, ci giir Bani Hashim mu tànn ci giir Bani Abdul Manaaf, ci biir Bani Abdul Manaaf mu tànn ci Quraysh, ci biir Quraysh mu tànn ci Abdullahi, tànn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla bind lu ko soob, tànn ca biir mbindeef ya la ko soob. Am nañu wax ne wa rabbuka yaxluqu ma yasha wa yaxtaaru ma yasha. Ñu ne Yàlla moo bind mbindeef yi ko soob, tànn ca biir mbindeef ya ña ko ca soob muy yonentu yi. Ñu ne Yàlla moo bind li ko soob muy mbindeef yi, tànn ca ña ko soob muy yonentu yi, tànn ci biir yonent yi ka ko soob muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ba Yàlla defee loolu mu tànnal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ña ko soob muy waa Lansaar pour ñu diine ko dimbale ko ci diine ji. Am nañu wax ne wa rabbuka yaxluqu ma yasha mooy wa rabbuka yaxluqu Muhammad, wa yaxtaaru ma yasha mooy asaabuhu, Yàllaa ko tànnal ay saabaam ak xeetam. Loolu nag dafa am ñu ko wax ba pare sukkandiku ci hadis bi yonent bi wax ne inna Allaha ixtaara azhabi ala alalamina siwa nabiina wal mursalin, waxtaara min azhabi arbaatun yaxni Ababakar wa Omar wa Usman wa Ali, fa jaalahum azhabi wa fi ashaabi kulluhum xayrun, waxtaara ummati ala sairi ummati, waxtaara lii min ummati arbaatul xuruun.
Yonent bi moo ne Yàlla tànnal na ma samay saaba ci biir mbindeef yi, ba mu des yonent yi ak mursaloona yi, ñoom moom sama saaba yi gënuñ leen. Waaye bu ma yee nabiyuna al mursaloona yi, saaba yonent bi ñoo gën ci nit ñi. Nee na ci sama biir saaba yi, Yàlla tànnal ma ci ñeent: Abubakar, Omar, Osman, Aliyu. Nee na Yàlla def na ci sama saaba yi yépp aw yiw. Sama saaba yi amu ci kenn kuñ war a xeeb wala kenn koo xam ne danañ wax ne dafa sànku. Mu ne Yàlla tànnal na ma sama xeet ci biir xeet yi, xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën ci xeet yi. Su ko defee kon loolu mooy rabbuka yaxluqu ma yasha wa yaxtaaru ma yasha. Wax nañ itam ne aaya boobu am na ñoo xam ne moom la ñuy defee listixaar, nga xam ne dañuy julli ñaari ràkka yoo xamante ne aaya boobu lañ ciy jàng. Bu nu jullee ba noppi, dal di ñaan Yàlla. Su fekkee daa am mbir moo xam ne moom lañ soxla jublu ca mbir ma, wala nga am ñaari mbir yoo xam ne dañ ciy tànnaloo ci listixaar bi nga xam ne mooy sunna, da ngay wax Yàlla, ñaan ko na ko: yow Yàlla, ñaari mbir yii ma dëgmal di ko tànn, yow Yàlla, damaa bëgg nga tànnal ma bi gën ci man ci sama addina, gën ci man ci sama diine, gën ci man sama ëllëg yowmal xiyaam. Yow Yàlla, su boobaa boobu na nga ko saxal ci sama xel mi, saxal ko ci sama xol bi, saxal ko ci sama bëgg-bëgg bi. Yow Yàlla nag, mbir mii nga xam ne moom laa bëgg a dugg, bu fekkee gënut ci sama diine, gënut ci sama addina, gënut ci sama ëllëg àllaaxira, yow Yàlla nang ma soppi ba dootuma soxla mbir ma, dootuma ko bëgg, waaye Yàlla na nga soppi mbir ma ba dootu nekk ci sama xel. Yonent bi nee na soo ko defee tëdd nelaw, boo yeewoo, mbir mu ca sa xel gën a jàpp rek, jàppal ca booba mooy bi baax. Bu ca sa xel neexatul rek wala mu cay sikki sàkk rek, baaxal, baaxut. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko defee listixaar, te santaane woon na itam ñu koy defee listixaar. Su ko defee kon Yàlla ne moo bind lu ko soob, di tànn lu ko soob ci biir mbindeefam ye, tànn ka ko soob mu yonent Yàlla Muhammad, jox ko risaala. Waaye yéen nit ñi nag, duhut ne yéen a yore wàllu tànn ba ku leen neex ngeen tànn ne mooy nekk ab yonent. Yàlla wax na ci hadisul qudsi ne ab jaam de bu bëggee lu mu bëgg mu xam, bu bëggee lu mu tànn mu xam, nay ñaan buy tànn la muy tànn na dëpp ak tànnu Yàlla ga. Buy bëgg, bëgg-bëggam na dëppoog bëggub Yàlla. Yàlla dafa wax ci hadisul qudsi ne: yaa abdi, anta turidu wa ana uridu, wala yakunu illa ma uridu. Yàlla nee na: yow sama jaam bi, da ngaa bëgg, ma bëgg, te nag li ma bëgg dong mooy mën a am. Kon nag Yàlla fekk ne li nga bëgg yow jaam bi daa dëppoog li Yàlla bëgg. Su dëppoog li Yàlla bëgg rek dana am. Waaye soo bëggee loo xam ne dombeewut ak la Yàlla bëgg, la nga bëgg doo am. Moo tax Yàlla ne ko: fa in salamta lii maa uridu aataytuka maa turidu. Yàlla ne ko: yow jaam bi nag, su boobaa boo ma jébbalee sa bopp ci li nga xam ne man Yàlla moom laa bëgg, nga nangul ma li ma bëgg ànd ca, Yàlla na ko danaa la jox la nga bëgg. Waaye nag soo bañalee Yàlla li mu bëgg, yow la nga bëgg it du am. Loolu hadisul qudsi la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ko. Su ko defee nag, loola moo tax Yàlla di wax ne kon ab jaam warta tànnal boppam, warta bëgg bëgg-bëgg boppam, waaye bëgg-bëggam daf ko war di dëppaleeg bëgg-bëggub sunu borom tabaraka wa taala. Ma kaana li muminin wala muminatin iza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara min amrihim. Yàlla nee na ku gëm Yàlla, moo xam góor la wala jigéen la, su Yàlla xasee dogal am fu mu bëgg, xam fu mu jaar, yow waratulaay am looy bëgg wala looy tànn. Maanaam toujours nag nit ñi dañuy wax ne Yàlla nee na, nga ne Yàllaa ko wax de, waaya wax Yàlla waaye daf ci wartu dugg. Xatteeb Yàlla waaye doomu aadama waru ciy dugg. Wala ñu ne la yonent bee wax nangam, nga ne yonent bee ko wax de, waaya waxi yonent bi waaye waru ciy dugg. Yàlla daal bu xasee wax, gëm toppa ci am. Waaye contact sa jéem a lijjanteeg lu tax Yàlla wax lii ak Yàlla su waxee woon nii ak su Yàlla jaaree woon nii, loola warul kenn. Bu yonent bi waxee mu wér le ne yonent bee wax, amatut contesté, topp rek. Bu keneen waxee nag, keneen ka wax ab jaam la, ngay ab jaam, góor la, ngay góor, la mu wax Seetal, bu la neexee nga jëfee, bu la neexee nga bàyyi. Te su ko defee nag, jëlee nañ ci imaamu Buxaari yu radiyallahu anhu, comme liñ la doon junj foofu ci listixaar bi, mu ne imaamul Jaabir, saaba bu ñuy wax Jaabir ibnu Abdullahi radiyallahu anhu, moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de daan nañu jàngal listixaar, daan nañu jàngal listixaar ci mbir yëpp, comme nim ñuy jàngalee saari alquran yi ak nim ñuy jàngalee xatte alquran yi. Ñu laaj Jaabir ibnu Abdullah na ko nu yonent bi daan santaane listixaar? Mu ne yonent bi daa wax ne képp koo xam ne am nga yitte, am nga soxla, nee na na nga julli ñaari rakk yoo xam ne du farata, ñaari rakkay naafila lay doon. Ñaari rakkay naafila yooyu, boo ko jullee ba sëlmal, nga jàng ñaan gi. Soo ko mënee ci arab baax na, boo ko mënut it, niñ ko firee ci wolof, man nga koy ñaanee noona ci wolof, ndax Yàlla lépp la dégg te xam ne li nga bëgg. Yonent bi ne boo jullee ñaari rakk yi ba sëlmal, da nga koy wax ne ko: "Allahumma inni astaqiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika alazim, fa innaka taqdiru wala aqdiru wa ta'lamu wala a'lam wa anta alamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al amru khayrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri." Am na riwaayu def aqibatu amri, am na riwaayu def ajilu amri wa ajilihi. "Faqdirhu li wa yassirhu li. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al amr sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri." Bu boobaa fasrifu anni wasrifni anhu waqdir li xayran haysu kaana suma raddini bihi. Nee na yonent bi daa wax ne boo julee ñaar rakk ba pare, ñaan gi ngay ñaan, da ngay wax ne ko: "E yow Yàlla, yow rek lay tànnloo, maa ngi lay tànnloo ci sa xam-xam bi, maa ngi ñaan nga dogalal ma ci sa kàttan, maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel lu màgg li, yow Yàlla, ndax yaay dogal, man manumaay dogal. Yow Yàlla yaa xam, man xaw ma, yaa xam li fàddu. Yow Yàlla, mbir mii ma bëgg a sóobu, su fekkee gis nga ne Yàlla mbir mi yiw la ci sama dund, yiw la ci sama diine." Gis nga ko, da nga ciy boole si ni ñun nag suñuy ñaan moom suñu wéram addina rek la ñuy ñaanal, ndax man ngay xam lëf mu baax ci sa diine lool, sa addina lool, mooy da nga am moyen nu addina, loo bëgg a def da nga ko def, waaye dana la yàqal sa diine. Bëri waa na ku fi am xalal ju bëri, am warsa bu bëree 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 bëri, boo demee am na lum kere jël ci diineem te nit ñi xamuñ ko, te faw dana dee wacc fi alal ji. Moo tax yonent bi ci ñaanuk listixaar gi nee na da ngay ñaanale Yàlla na ko: lii ma bëgg, bu fekkee baax na ci sama dund, baax ci sama ëddina, te baax ci sama diine ji, te nga xam ne dana rafet ci sa, danaa caa mujj gu rafet. Mujj gu rafet mooy deyaale ngëm Yàlla. Soo deyaale ngëm Yàlla dem aljana. Mu ne ko su boobaa yow Yàlla, Yàlla nag ma ko dogalal te yombalal ma ko, Yàlla na sax ci sama xel mi. Waaye yow Yàlla, lii ma bëgg, bu fekkee xam nga ne Yàlla lii gënut ci sama dund bii, gënut ci sama diine, gënut ci sama mujj, yow Yàlla, Yàlla na nga wàññi mbir ma ba dootu nekk ci sama xel, waaye man mi Yàlla nag ma wàññi ba dootuma ko xelaatati, dootuma ko bëgg. Te yow Yàlla, Yàlla nag ma dogalal lu gën ak fu mën a nekk rek, Yàlla nag ma ko andil, te soo ma ko andilee, Yàlla na nga def ma gërëm loola. Nee na nag su boobaa la nga bëgg da nga koy tudd, la nga bëgg yaa ko xam, da nga koy tudd. Ma nangam ji laa bëgg yow Yàlla, nangam ji ma bëgg nag, su fekkee Yàlla gis nga ne baax na ci man, ci sama dund, ci sama diine, ci sama ëllëg àllaaxira, Yàlla na nga ko saxal ci sama xel mi te Yàlla na nga ma ko yombalal. Waaye Yàlla, lii ma bëgg, su fekkee da ngaa gis ne baaxul ci sama diine, baaxul ci sama dund, baaxul ci sama ëddina ak sama àllaaxira, yow Yàlla, Yàlla nag ma wàññi ba dootuma ko soxlaati, dootu neexati ci sama xel mi, waaye Yàlla nag ma ko wàññil ba moomu itam dootu ma jublooti. Su ko defee yonent bi nee na soo ñaanee Yàlla tëdd nelaw, nee na boo ko defee, boo yeexoo rek, su saxee ci sa xel mi rek xamal ne baax na. Bu génnee ci sa xel mi wala ngay sikki sàkk rek, baaxal, baaxut. Bu fekkee ñaari yëf la nag, su boobaa wala ay yëf la, da ngay tudd yëf ya. Yow Yàlla, nangam ji ak nangam ji, yow Yàlla, damaa bëgg lu ci gën ci man, nang ma ko dogalal te saxal ko ci sama xel mi. Lu ci gënut, Yàlla nag ma ko soppil mu génn ci sama xel mi, te nga génneel ma ko moom itam bu ma jublu. Su boobaa mbir yooya bu ca gën a sax ci sa xel rek, jàppal ca loola te continuer, xam ne lu baax la. Bu ca saxut sa xel rek, baaxal.
Anas ibnu Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, na ko: yow Anas, mbir mooy yitteetee bur def, bul tëb rek dugg ca de, na nga ca def listixaara, na nga def ñaari rakka ñaan ca Yàlla. Moo tax kon ab julit balaa mooy dugg ci lenn, ñaan ca Yàlla balaa cay dugg. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko santaane, te yonent bi lu mu santaane Yàllaa ko santaane. Waaye boo tëbee dugg ca rek te ñaanoo ca Yàlla, julliwula ca, diiru diisoo ca Yàlla, mën ngaa dem ba ci biir nga gis ca ak réccu réccu wala gis ca tolof tolof. Kon Anas ibn Malik nee na loolu la ko yonent bi waxoon, nee na ko saa yoo bëgg a duggati ci mbir moo yittewoo, nang ca def listixaar. Maanaam soo sëlmalee nga ne ko Yàlla, sama mbir mi, nga ñaan ci Yàlla ne ko: allahumma xir lii waxtar lii, yow Yàlla, Yàlla nag ma tànnal ci mbir yi bi gën ci man. Xam nga ñaan ge daa xaw a gudd, mokkal ko xëy na du yomb. Ñu ne soo ko mokkalul nga jàng lool: allahumma xir lii waxtar lii. Loolu ndey Aysa radiyallahu anha nettali na ko, jëlee ko ci Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Naka noonu itam yooyu ak façon listixaar yooyu daal sunna la moom ngoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle. Waaw, listixaar yu mel nii moom yonent bi moo ko digle, sunna la boo xam ne ku ko mën a def nga di ko def. Julli ñaari rakka balaa ngay tëdd, diisoo Yàlla ci say mbir yi nga bëgg a dugg. Soo ko defee rek ñaareel Yàlla dana la ca wan la nga bëgg, su fekkee sellal nga te dëggu nga ca la nga ñaan. Moo tax Yàlla ne: wa rabbuka, sa borom, yaxluqu, mooy bind, maa yasaaw, lu ko soob, wa yaxtaaru, mooy tànn it la ko soob ci ay mbindeefam. Maa kaana, nekkul, lahum, ñeel yéeféer yi ak nit ñi, alxiyaratu, ñuy tànn bay wax naan yonent Yàlla Muhammad Yàlla waru ko yónni. Subhaanallahi, sell ñeel Yàlla, wa taala, jomb na moom Yàlla, xamaa yusrikuuna, ci li ngeen koy bokkaale. Wa rabbuka, sa yaram, sa borom, ya'lamu, xam na, maa tukkinu, li nga xam ne dana ko nëbbu, sudooruhum, seeni xol. Yàlla nee na li nga xam ne yéeféer yaa ngi ko nëbbu ci seen biir xol, Yàlla xam na ko. Wa maa yu'linuuna, ak la ñuy feeñal ca seeni làmmañ. Wa huwa, Yàlla, Allahu mooy turam. Laa ilaha, amul benn buur boo xeeyoo jaamu, jaamu ga am njëriñ, ñàkk a jaamu ga am lor, illaa huwa, lu dul Yàlla. Lahu, ñeel na Yàlla, alhamdu, cant, fil ula, ci addina, wal axirata, ak alaxira. Yàlla daal moom la ñuy sant ci addina, ndax looy soxla moo la koy may, bu la ko mayee nga ne alhamdulillah. Alaxira it moom lañ fay sant, ndax ku dugg aljana ba gis fa ay xéewal, xam nga ne xéewal yooya defalu la ko Yàlla, su boobaa da nga wax alhamdulillahi alladi hadana li haasa. Wala woo ñeel Yàlla alhukuma, atte bi continuer. Ku doxut Yàlla sab atte danañ ko xatte xaat ëllëg yawmal qiyaam, te man ngaa xatte ba pare gaa yi defaat beneen appel ne la nga xatte d'accorduñ ca, waaye Yàlla moom lu mu xas xatte rek noona la, amatut contrôle. Wa turjauna, dees na leen delloo yéen doomu aadama yépp, ilayhi, ngeen dellu ci Yàlla. Qul, neel, araytum, waxal leen ma yéen yéeféer yi, in jaala, ndem def na, Allahu, Yàlla, aleykum, ci yéen, alayla, guddi gi, sarmadan, mu nekk faw. Bu fekkee Yàlla daf leen a defal guddi ba faw, bëccëg amatut, 24 heures bi yépp guddi lay doon. Yàlla ne su boobaa ndax seen yàlla yi mën nañ fi indi bëccëg? Déedéet. Bu fekkee Yàlla dafa def bëccëg bam di faw, 24 heures bi yépp doon bëccëg, guddi amatut, ndax seen yàlla yi mën nañuy indi guddi? Déedéet. Kon Yàlla dong mooy ki nga xam ne mooy jàllawlante guddi ak bëccëg. Bëccëg bi ñu doxi soxla, guddi gi ñu tëdd noppalu, bu bët setee ñu mën a doxiyaat soxla. Moo tax mu ne in jaala, nem def na, Allahu, Yàlla, aleykum, ci yéen, allayla, guddi gi, sarmadan, mu nekk lu faw, ila yawmil qiyaamati, ba bés pénc, man ilahun, ana jan yàlla, xayrullahi, ku doxut Yàlla, yaatikum, moo leen di mën a andil, bi diyaa in, ci leeru bëccëg? Ndax xam na? Ñu ne ko déedéet. Mu ne afala tasmaun, lu tee ngeen amuk dégg bëggam Yàlla? Xul, neel, araytum, waxal leen ma, in jaala, nem def na, Allahu, Yàlla, aleykum, ci yéen, annahaara, bëccëg bi, sarmadan, mu nekk faw, ila yawmil qiyaamati, ba bis penc, man ilahun, ana jan yàlla, xayrullaahi, ku doxut Yàlla, yaatikum, moo leen di mën a andil, bi laylin, ci guddi, taskunoona, ngeen dallu, fii ca guddi googa? Am na ndax yeneen yàlla ju leen ko mën a andil? Ñu ne déedéet. Mu ne afala tubsiroon, lu tee ngeen mën a gis dëgg? Kon nag xam leen ne wa min rahmatihi, ci yërmandeg Yàlla, jaala, la def, lakum, ñeel leen, alayla, guddi gi, wa nahaara, ak bëccëg bi. Yërmande Yàlla tax Yàlla defal ñu guddi ak bëccëg. Ñu ne ko Yàlla lu tax? Mu ne li taskunu, ngir na ngeen dallu noppalu, fii ci guddi gi, wali tabtaqu, ngir na ngeen sàkku, min fadlihi, ci warsagu Yàlla, ci bëccëg ba, wa laalakum, ndaxte lee yéen su ngeen gisee ñaari xéewal yi yëpp, tashkuroona, ngeen mën a sant Yàlla. Ndax su fi bëccëg kese nekkoon, nit ñi daneen dang-dangi ba dee, Kenn du tëdd noppalu. Waaye bu guddi rek nekkoon fii it, nit ñi danañ tëdd nelaw ba dee. Yàlla ne kon nag ci mbaaxam la defee guddeeg bëccëg, ngay liggéey ci bëccëg bi di noppalu ci guddi gi. Yàlla ne mu baamtuwaat la mu waxoon ca gannaaw, mooy buñ demee ba yawmal qiyaam, ba Yàlla taxawal jaam yépp, war leen a àtte, wax ne nañ ko indil bokkaalekat ya. Wa yawma yunaadihim, fàttalikul bis bi nga xam ne Yàlla dana woo jaamam yépp. Fa yaqulu, Yàlla wax ak ñoom ci làmmiñu malaaka, fekk ñu ngi taxaw ci benn dingare, mu ne leen: "Ayna surakaa'i, ana sama morom ya, ana sama bokkaalekat ya, ña ngeen ma doon bokkaale mooy samay morom." Ndax ñoom lañ defoon ne moromu Yàlla lañ, ndax waxoon nañ ne lépp lu Yàlla man, man nañ ko, lu Yàlla xam, xam nañ ko, lu Yàlla sañ, sañ nañ ko. Kon moromu Yàlla lañ ko defoon. Moo tax Yàlla it tontoo leen loolu: "Ayna surakaa'i, ana sama morom ya. Allazina, ña nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen, taz'umuuna, doon laayi ne ay Yàlla la ñooy, te duhuñ ko." Su ko defee nag, Yàlla ne bu boobaa nag danaa rocc ci xeet wu nekk ku leen di seede. La tàmbalee ci sunu maam Adama ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xeet wu ci nekk Yàlla rocc ci kuy seede, mooy yonentu ba ca Yàlla yónni woon. Su ko defee yonentu booba taxaw, Yàlla laaj ko na ko: "Waaw, yéen ndax woote woon ngeen, ndax wuyu woon nañ leen?" Su ko defee Yàlla ne bu boobaa yonent ya dal di tontu ne: "Yàlla de, lañ ñu waxoon yëpp jottali woon nañ ko nit ñi, waaye nit ñi ñoom ñoo nekkoon ca la leen neexoon." Yàlla ne leen: "Waaw, dem leen woo seen yàlla yi ngeen doon jaamu te duhuñ Yàlla." Yàlla ne su boobaa du nu gisati benn yàlla, du nu gisati kenn ku fay mën a am sañ-sañ wala ku fay jéem dara. Su ko defee Yàlla ne kon nag seen mbir yëpp sànku na, lañ doon fenal Yàlla ak lañ waxoon ne Yàlla xam na ay morom, loola gisatuñ ca dara. Moo tax Yàlla ne wa nazza'naa, ñu dal di rocc, min kulli ummatin, ci bépp xeet, shahidan, aji seede. Fa qulnaa, ñu dal di wax ak seede ne leen: haatu, andi leen, burhanakum, seenaw lay. Fa alimu, ñu dal di xam ne yawmal qiyaama, anal xaqa, naka dëgg gi sax, lillaahi, ñeel na Yàlla. Wa dalla, dana fàddu, anhum, ca nit ña doon jaamu lu doxut Yàlla, maa kaanoo, la ñu nekkoon, yaftaroona, doon ko duur ca àddina, mooy wutal Yàlla morom, te Yàlla amul morom. Mu bàyyi loolu, yonent Yàlla Muusa, Yàlla yónni woon na ko ci Firawna. Mook Firawna defante nañ ba Yàlla xalak na Firawna. Xibti yoona yi nga xam ne ñooy mbokki Firawna, ñoom itam Yàlla xalak na leen, nañ ko jàngee woon démb. Kon léegi Muusa moo fi des ak giir Bani Israila ci ay doomu baayam ak yu mel ni ki noonu. Yàlla di ñu nettali fii xisaab Qaaruuna ak Muusa. Qaaruuna danoo wax ne doomu baay taxu yonent Yàlla Muusa la. Maanaam wax nañ ne baayam ak baayu Muusa ñoo bokk baay. Ndax wax nañ ne ku ñuy wax Yasxar mooy baayu Qaaruuna, Imraan di baayu Muusa. Imraan ak Yasur nag ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay. Léegi ñoom ñaar ñooñu nga xam ne mooy Yasaaru ak Imraan mi jur Muusa, ñu ne ku ñuy wax Qaaxaas ibnu Laawi ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim mooy seen baay. Am na beneen riwaaya ci booy gëstu téere taarix yi, daañ la wax ne Qaaruuna baay tëx la ci Muusa, mook baayu Muusa ñoo bokk benn baay. Ñaari wax yooyu yëpp am na ci. Qaaruuna nag doomu baay tax, doomu baayu Muusa la wala baay la ci Muusa, Alquran moom leeraluñu ci dara. Lim ñu leeralal daal, Qaaruuna moom mbokkam Muusa la. Qaaruuna jamono ante woon na ak Muusa. Qaaruuna gëmoon na yonent Yàlla Muusa. Qaaruuna Yàlla jox na ko warsak ba beew na. Lii daal moom la Alquran nettali. Wax nañ ne Qaaruuna bokk na ci 70 yi nga xam ne ñoom la Muusa tànnoon, yóbbuwoon leen ci xuntuma ngir waxtaan ak Yàlla, Yàlla jox ko Tawraat. Wax nañ ne bi nga xamante ne yonent Yàlla Muusa nag ñaanoon na Yàlla Haaroona doon ab yonentu, Qaaruuna daa jàppaloon yedd Muusa ci loolu. Daf caa mere Muusa, ne Muusa dafa parparloo, waaye mënoon naa ñaan Yàlla moom itam mu doon ab yonentu, ndax ëppuñ ko xam-xam. Te xamul ne yëf yi nekkul ci ëppante xam-xam. Yëf yi Yàlla moo koy tànn, jox ko ku ko neex, ka nga xamante ni yelloo na ko. Qaaruuna nag, bi loolu yëpp doxee ci moom, Léegi nag moo xañaane Moussa, Yàlla jox ko warsagu bëree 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 bëri. Mu xañaane Moussa nubboo gi, xañaane Haaruna nubboo gi. Léegi nag Yàlla jox ko alal, alal joo xam ne moom ku la mën a wax alal ja nam toll xamut. Ndax ni Yàlla wax, caabi magasin xam ya rek, magasin ya alal ja, caabi ya juróom-ñaari gëléem xattanuñ ko. Ko kon la xam kenn xamut ko. Ndax wax nañ ne Xaaroona caabi mi ya dañoo nekkoon ay weñ diis lool, ba xam ne léegi su doon jamono ji da ngay wax ne ay camion la wut yoo xam ne caabi magasin yi ci camion yi lañ koy teg. Nga xam ne buñ war a dem Kaolack ubbi ji magasin, benn camion yi dem foofa ubbi ji magasin yi nekk ci réseau Kaolack. Bu ñu war a dem Tamba, ab camion fay dem. Fu ñu war a dem rek, camion moo fay yóbbu caabi ya. Bu doon ci suñ jamono ji loolu ngay wax, ndax booba doo ji ay gëléem ñoo xamoon. Ñu mujj ba modifié caabi magasin yi, ñu far def ko deru gëléem pour mu gën a woyof. Waaye teewut nag la Yàlla wax: "Wa aataynaahu minal kunuusi maa inna mafaatihahu la tanuu'u bi usbatin uli quwwatin", la Yàlla wax nag. Yàlla ne gëléem yu bëree bëree bëri yoo am kattan, caabi magasin am ya rek, waxuñu alal ji nu mu toll de, caabi magasin ja rek, mbooloom gëléem xattanuñ caabi ya. Gëléem yu am doole, am na ñu wax ne 70 gëléem sax, am ñu wax 40 gëléem, am ñu wax 10 gëléem. Waaye damaa wax ne ku fi xam caabi magasin yoo xam ne genn gëléem sax xattanut ko, yow kenn xamu sa alal ji nu mu toll, nu mu toll. Waxantuma la ñuy tudd ay gëléem. Léegi nag bi nga xamante ne loolu am na, Xaaroona mere Moussa lool, kontor Moussa lool. Ñu continuer noonu, continuer noonu, continuer noonu, ba Yàlla wàcc ci Moussa na ko sa gaa yi nañ génne asaka. Foofu la problème bi nag ak noono gi gën a dikkee. Yonent Yàlla Moussa nag, ñoom seen asaka moo gënoon a xoyof sax faf. Ñoom daanaka dañ leen doon wax junni bu nekk génneel benn. Waaye Moussa bi mu demee ci Xaaroona, xam ne xalale Xaaroona ji dafa bëri, dafa woyofal Xaaroona sax na ko: "Yow soo amee junne nag, génneel benn nag, yow doo bokk gaa yi." Xaaroona ne day seet yëf yi ba xam daal dana ko man wala du ko man. Xaaroona dajale waa dëkk bi. Toujours nit ñi moom gëm Yàlla lu leen jafe la, waaye gëm borom addina moom yomb na leen. Soo xamee alali addina, am mbooloom addina, loo wax nit ñi rek ñu ne waaw, ndax dañuy foog ne yow yaay xaritab Yàlla. Xamuñ ne xaritab Yàlla tegeewut ci alali addina. Léegi giir Bani Israël, Xaaroona lañ gën a gëm, Xaaroona lañ gën a fonk, Xaaroona lañ gën a xormaal ci Moussa mii nga xam ne mooy yonentub Yàlla, moom la Yàlla yónni ci ñoom. Lu ñuy laaj balaañ koy def, Xaaroona lañ koy laaj. Bi Moussa ne génne leen asaka, Yàlla leen sant asaka, dañoo def délégation ne nañ dem ca Xaaroona ba pare. Suñ ko laajee, bu d'accord ñu ànd ak Moussa, bu d'accordut ñu ba. Ba délégation bi demee ca Xaaroona, Xaaroona ne lu ma xam ne mooy Moussa lu nekk digal na leen ko. Moussa lu nekk digal na leen ko. Fu ne nii nag dara desewut ko lu dul seen xalal yi la bëgg a nangu, moo tax mu ne leen génne leen asaka. Li ma xam nag mooy man de su fekkee man ngeen a déglu, man xànduma ak moom. Ab impôt la leen bëgg a laaj te xamul nu mu leen koy laajee, mu ne leen Yàllaa leen sant ngeen génne asaka. Léegi nag ñi continuer ci loolu, Xaaroona Yàlla dogal yonent Yàlla Moussa yebalaat ci moom. Fekk Xaaroona wax nañ ne bu moyee Moussa ak Haaruna moo ëpp xam-xam ci giir Bani Israël. Wax nañ ne bokk na ci ñi mokkaloon Tawraat moom Xaaroona. Wax nañ ne bokk na ci ñi ca gën a taaru, bokkoon na ci ñi ci ëpp alal, wala moo ca gënoon a bëri alal. Ku neexoon baat la, koo xam ne buy jàng Tawraat ñëpp ay ñëw di ko déglu si. Waaye nag alalu addinaam ja tax na mu dal di bew. Ba mu bewee nag, yemut ca mbew ga, ndax su yemoon ca mbew ga rek, digganteem ak Moussa wala digganteem ak boromam, yoonu Moussa du ci am. Léegi nag su xëyaan day wut mbooloo mu bëree bëri ñu ànd ak moom, mu laltaayal leen ay giléem ak i fas, laltaay yu rafet, ñu dal di war. Moom itam nag mu war giléemam ga, sol mbaxanaam moo xam ne mbaxanaam jamaa lay doon, mbaxanaam wurus, mbaxana yoo xam ne yu rafet a rafet la. Suy romb ci mbedd yi nag, nga dégg gaa yi amul xam-xam naan: "Ah waay waay, Xaaroona xam saas, Yàlla waroon nga ñuy jox alal ju mel ne alal Xaaroona ji de." Su ko defee ña am xam-xam bu xam ne xam-xam bu wér la ak gëm Yàlla gu wér, ñu ne leen: "Ey, Ñaan leen gëm Yàlla, ñaan leen gëm Yàlla ak wéet ak Yàlla te doyloo li ngeen am, moo gën li Xaaroona am ànd ak bew. Ñu ne ah, da ngeen a soxor rek yéen, bu ngeen gisee ko am dara rek ngeen soxoree ko, da ngeen a añaan rek. Ñu continuer ci noonu. Yonent Yàlla Moussa nag bëgg na Xaaroona lool, te bëggul Xaaroona yàqu, te bëgg na moo gëm Yàlla. Moo tax bi asaka ñëwee mu yéwén laan toog moom na ko: yow 1000 dinaar yu nekk benn dinaar nga ciy génne, 1000 dërëm yu nekk benn dërëm, 1000 xar yu nekk benn xar, 1000 nag yu ne benn nag, 1000 giléem yu ne benn giléem. Waay waay, loolu yomb na de. Loolu la yonent Yàlla Moussa wax ne moom laay maslaaxe Xaaroona ndax mu mën a génne asaka, ndax xalal ji daa bëri ba ëpp. Léegi nag Xaaroona wax ngir Bani Israayil ne leen: Moussa nag lu mu ñu digal ñu def ko, lii nag mu digal ñi moom maa lànk, man defuma ko. Ngir Bani Israayil na ko: loo ñu digal rek ñun loolu la ñuy def, yow yaay suñ kilifa. Moussa mii moom wax dëgg Yàlla dafa doon ak lakkale gu nekk suñ biir rek, xamuñ nuñ koy def, waaye ñun moom yow la ñuy déglu. Yàlla dogal nag ñu ne amoon na fa benn jigéen joo xam ne jigéen la joo xam ne jigéenu taxawaalukat la, ba waa dëkk baak waa tund wa yépp a xam ne jigéen ji moom jigéenu taxawaalukat la. Xaaroona xoo ndaw sa, neexal ko xaalis bu bëree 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 bëri pour bëgg a tuumaal Moussa ci njaalo. Borom alal moom wala borom nguur bu dëkkee ak borom xam-xam ak borom jaamukatab Yàlla, su ko Yàlla dimbaliwul rek buur ba mën na koy not wala mu taqal ko. Waa loolu moo tax borom xam-xam wala ab sëriñ, Yàlla di ko sant bu nekkee ak buur, rawatina buur bu saay-saay, mu sant ko ne ko nay maslaa ak moom, ndax su maslaa ak moom rek mën na koy dugal ci ay gute yoo xam ne nit ñi moom lu ñu dégg rek dañuy foog ne ah, ndeke sëñ bi lii la fi nee, ndeke waaye sëñ bi day tappale rek, fekk nguur gaa def seen programme bopp. Wala benn politicien wala benn borom xam-xam boo xam ne àndut ak nguur gi di leen sànni ay trac rek, nguur gi dañuy def seeni pexe ak seeni trac ba daañ la tuumaal ci yëf, tuuma joj donte du dëgg, su boobaa yow sa der yàqoo ci. Nit ñi naan ah, mën naa am xam na de, mën naa am xamut de, ci yooyu la ñuy nekk. Ah, Xaaroona nag pexe moom ci la bëggal yonent Yàlla Moussa tuumaal ko ci, mu jël ndaw soosu nga xam ne ñëpp xam nañ ne jigéenum njaalakat la, mu neexal ko xaalis bu bëree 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 bëri. Bi mu ko neexalee xaalis bu bëri nag, am na ñu wax de 1000 dinaar ci jamono jooja ak 1000 dërëm, bu doon jamono ji daa nga ne jël na 1 milliard jox ko, na ko léegi damaa bëgg nga xasal ma Moussa, su ko defee boo waxasee rek dootut amati dara ji ci biir gëni bani Israël, su ko defee man li ma bëgg rek mooy continuer. Léegi nag mu ne ko Moussa bët bu set wala am na bis yoo xam ne daay dajale giir bani Israël yépp ci pénc mi, di def espèce de conférence, di leen waar, di leen delloo ci Yàlla, di leen wax ne Yàlla daganal na nangam, xaraamal na nangam, sant na leen nangam, tere na leen nangam. Su boobaa nag bu demee ba nekk ca waaraate wa, danañ am laaj buñ ko laaj. Suñ ko laajee laaj booba nag, yow dana fekk yow da nga jaar ca gannaaw dugg ca néeg Moussa, fekk Moussa nekkul ci néeg ba, nga tëdd fa. Bu nekkee ci loola rek nga génnee ci néeg Moussa ñëw dugg ci biir mbooloo bi. Su boobaa gaa yi danañ xokkante. Bu nu xokkantee, bu Moussa demee ba ci biir waxtaan wi, danaa ko laaj ab laaj. Ah, léegi nag Yàlla dogal Moussa dajale giir bani Israayila di waaraate naa leen: yéen giir bani Israayila, Yàlla ma yónni ci yéen, jox ma Tawraat, jox ma ay xàtte ci yéen. Yàlla nee na ku sàcc nañ dagg loxoom bi, ku fenal nit nañ ko caw 80 yar, ku njaaloo te amoo soxna nañ la caw 100 yar, buy jigéen te amul jëkkër nañ ko caw 100 yar. Bu fekkente ne nag dafa njaalo te ba muy njaalo fekkoon na mu am jabar, nañ ko jam ay xeer ba mu dee. Buy jigéen joo xam ne amoon na jëkkër, moom itam nañ ko jam xeer ba mu dee. Fekk giir bani Israayila yëpp ñu ngi taxaw. Xaaroona na ko: ah Moussa, mu ne ko ah, mu ne ko taxawal, am naa foofu benn question bu mu bëgg a laaj. Moussa na ko laajteel. Mu ne ko da ngaa wax ne ku sàcc dañuy dagg loxoom bi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko wax nga ne ku xas nit ñu caw la 80 yar. Mu ne ko maa ko wax. Mu ne ko wax nga ne ku njaalo te amagul soxna ñu caw ko 100 yar. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ku njaalo gannaaw ba mu amee soxna dañ koy rey. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Moussa yaa wax lool? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow sax su la lii daloon ñu xàtti la xàtte bi. Moussa ne ko su daloon ci man sax xàtti leen ma xàtte bi.
Mu ne ko: "Ah Moussa, waxal lu wér." Mu ne ko: "Bu ma dalee sax nañ ma àtte àtte bi." Mu ne ko: "Xam nga diw sàngam?" Mu ne ko: "Ah, dégg naa nit ñi di ko wax de." Mu ne ko: "Nit ñaa ngi ruumandaat nag ci suuf ne diw sàngam danaay fanaan sa néeg, te bu fanaanee sa néeg yaag moom a fay nekk. Giir bani Israël nag dañ koo wax ba wax jaag si ci man, te ñoom ñemewuñ la koy xàggee, man maa la koy xàggee." Moussa ne: "Woo leen diw sàngam, comme diw sàngam deexagut, woo leen ko mu ñëw." Ñu woo ndaw sa, mu génnee ca ruqab Moussa ba. Ba mu génnee rek, gaa yi commencé xokkante ne: "Hé, baat li Xaaroona wax dëgg la." Bi loolu amee nag, ndaw si ñëw taxaw ci biir mbooloom. Xaaroona na ko: "Ndaw sii moo la tuumaal, nee na yaag moom bët bu set da ngeen ciy nekk." Giir bani Israël yëpp ne yuux sëgg, ñee nga commencé tàccu, ñee nga commencé wax yeneen i wax ne: "Ah, ndeke suñ sëriñ bi kat, ndekete hoo, gaa yi dañ ne sëriñ la, waaye ndekete hoo tuwaarika la. Moom nee na yonentu la, te ndekete hoo moog ndaw si, ndaw si faram la, nangam nangam." Foofa nag Moussa la waxoon Yàlla na ko damaa tàng xool te damaa gaaw mer, meru Moussa ma ñëw. Moussa xool ndaw si, bët yi xonq cur, yaram wi di lox. Moussa na ko: "Ndaw si," mu ne ko ah, mu ne ko: "Diw sànga," mu ne ko ah, mu ne ko: "Maa ngi lay waat loo ci Yàlla mi nga xam ne moo wàcce Tawraat ci giir bani Israayila, xamal leen seeni at. Yàlla mi nga xam ne moo xotti woon Bahru Xalsuum, labal Firawna, muccal giir bani Israayila. Yow ndaw si, maa ngi lay waat loo ci Yàlla moomu, ndax li Xaaroona wax dëgg la wala du dëgg?" Yàlla dugal ca xolu ndaw sa mu tam tiitaange, ndax li ko Moussa waat loo. Ñoom giir bani Israayila lu ñu saay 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 saay, boo ne leen Yàlla mi xotti woon géej ga labal Firawna rek, dootu ñemeetee fen. Boo ne leen Yàlla mi wàcce woon Tawraat, dootu ñemeetee fen. Moussa nag ci waat Yàlla moom la ko waat loo, na ko: "Waxal dëgg, bu fekkee liñ wax, li Xaaroona wax dëgg la, waatal ci Yàlla moom. Bu fekkee du dëgg, waxal." Ndaw see mel ni dañ ko dóor aw yet, sotti ko ndox. Ndaw si ne groupe ci suuf sukk, na ko: "Waat naa ne soo fekkoon tuddaloo ma Yàlla mi ñu xottiloon giir bani Israël géej ga, wàcce Tawraat, konoon li Xaaroona wax danaa ko saxal. Waaye Xaaroona moo ma neexal xaalis bu bëri, ne naa la tuumaal ne dangay jotee ak man, waaye dara, wallahi maa ngi waat ci Yàlla moom dara xamut." Gaa ya xoolante. Moussa na ko: "Kon yow leer na, demal. Dañ laa bëggoon nga tuumaal ma, léegi leer na ci biir mbooloo mi yépp ne defuma dara, demal." Léegi nag Moussa moom mere ne Xaaroona la waxoon Yàlla, mer mat merkat bu dul bax jarul di merloo de, ko xeba di ko moytu. Moussa ne groupe sukk ci suuf ca fam toog, na ko Yàlla, mu ne ko ah, mu ne ko: "Xaaroona xas na ma ci sama biiti bokk, xas ma ci biir mbooloo mi, tuumaal ma ci biir mbooloo mi. Nga xam ne ndaw si boo àndoon ci li Xaaroona wax Yàlla, konoon ku may setal? Man de xam naa ne jote ma moom, waaye bu ndaw si continué woon, kenn du ma setal. Yàlla na damaa bëgg a Xaaroona mi programme woon programme bi, Yàlla rayal ma Xaaroona." Ah, suuf commencé war na Xaaroona. Fam toog ko rek ci tàng-tàng ba rek la suuf ni ne bëgg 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 bëgg, tànk Xaaroona yi commencé dugg ci biir suuf. Xaaroona di yooxu ne ko: "Moussa, baal ma, damaa juumoon. Moussa, baal ma." Giir bani Israayil, borom xam-xam ya, sëriñ sa, mbokki Moussa ya, ñëpp daw ñëw sukk ci ron Moussa, ne ko: "Moussa, baal ko, sa mbokk la di, bu la tooñee it te ñëpp xam nañ ne moo la tooñ te baalu na, baal ko." Moussa sëgg rek ne ko: "Suuf," mu ne ko ah, mu ne ko: "Wannal ma Xaaroona laa wax, bul ba de." Suuf sa di wan Xaaroona, di ko wan ba mu agsi ci ndigg. Xaaroona ngay yuuxu di sàkku ndimbal, naan ko Xaaroona, naan ko: "Moussa, baal ma ak Moussa, tuub naa de. Moussa, bew rek moo ma ci dugaloon. Moussa, baal ma." Moussa na ko: "Suuf, dama ne téyel ma Xaaroona, wannal ma ko." Suuf di wan, Moussa sëgg fi mu sëgg, Xaaroona ngi yuuxu di njàkk ndimbal. Moussa ngi sëgg fi mu sëgg, mu Xaaroona suuf mu ngi yuuxu, Moussa ngi sëgg fi mu sëgg, suufa ngi wan Xaaroona, di ko wan ba kawari bopp bi rek mooy feeñ. Xaaroona ngay yuuxu rek, Moussa na ko: "Wannal ma." Ba Moussa di ñaan Yàlla ba suuf si wan Xaaroona, ba gisatuñ ci Xaaroona dara. Ñu ne nag ba léegi suufa ngee wan Xaaroona pareegut ba ilaa yawmi diin. Xaaroona moom du nekk ci jàmm, neexagut ci bàmmeel boo xam ne dafa tëdd de, suufa ngee wan rek ci ñaani yonent Yàlla Moussa. Léegi nag Moussa dem këram tëju ne bu ko kenn gis. Giir bani Israayil la commencé ne: "Xay Moussa, Xaaroona lan xañaane alale Xaaroona, xalale Xaaroona ji la soxla, moo tax mu ñaan Yàlla pour Xaaroona dee.
Dara waralul ko lu dul xalal ji la bëgg a écouper rek. Moussa dégg wax ja, dellu ñëwaat sukkaat. Yàlla, mu ne ko ah, mu ne ko mboolem lu Qaaroona am, wannal ma ko, bu fi dara des. Yàlla wan na mboolem lu fi Qaaroona amoon, magasin yaag, jur gaag, oto yaag, lépp lu Qaaroona amoon rek, suuf na ko tërëx wan na ko, dara desatut fa. Léegi nag, gaa ya nga xam ne ñoo daan ñëw kër Qaaroona, daan fréquenté kër Qaaroona, di ko tagg, di ko taggal ay maamam, naan ko yaa gën Moussa, yaa ko ëpp xam-xam, yaa ko ëpp xalal. Moussa daa nekk fii di ñu tardeel rek, waaye yaay waa ji ndax xalal ji. Yàlla ne ba may alak Qaaroona, ñëpp a daw sori këram, kenn jegewut ko. Ba ko suuf commencé wan na, Yàlla ne kenn jegewut ci kër ga. Gaa yi dañoo ne ah, moo ko tey de, moo ko tey, ba ko rek, da doon reewantu rek, da doon reewantu rek di tooñ sëñ bi rek, waaye baax na, lu ko ca dal rek na ko jël. Gis nga nag loolu ba léegi ne moo xew ci àddina si. Gis nga boo amee mbooloo wala nga xam daraja wala ñu fal la ndomb ak tànk, gaa yi dañuy ñëw wër la rek di tëgg ka fecc, di la bàkk, na la dara tëwut la, yaa jomba ñaaw. Waaye gis nga bis bu ñu la follee, kenn dootu taxawati sa kër, dañ lay bàyyi rek jox la gannaaw. Kon Qaaroona ba mu faloo, gaa yaa ngi ko toppoon ngir lekk ci alalam ji. Ba Yàlla nangoo alalam ja, gaa ya kenn jegewut ko. Ba ko Yàlla di rey it, kenn jegewut ko. Lu ci Yàlla wax it, seen yoon nekkut ci. Fu nekk ku fi nekk falu, gaa yi topp sa gannaaw di la tëggali ndënd it, ne yaa fi nekk. Bis bu ñu la jàppoon di la tëj kaso, gent kenn du ànd ak yow ca kaso ga. Ku nekk day tëddi këram rek, lekk ceebam, naan ndoxam, di raay kollam ne ah, moom de dañ koo tooñ rek, foofu rek la ñuy yem de. Waaye du ñu ànd ak yow mukk. Waaye nag ñu ngi àndoon ak yow doon lekk sa alal ji, ñu ngi àndoon ak yow di tëgg ko fecc, di ngir lan? Bëgg ay sek yoo leen bindal wala nangam ak nangam ak nangam. Léegi nag Qaaroona alaku na, alalam ja alaku na. Gaa yi nga xam ne ñoo taxawoon démb nag doon ñaan ne Yàlla na leen Yàlla may alal ju mel ni arena Qaaroona ko, ñu jàpp seen gémmiñ ne huu, ñoo am sens. Ñun ndeke bu ñu Yàlla joxoon lim jox Qaaroona, fii la ñuy mujj. Ndekete hoo, ñàkk xalal te xam sa ngëm Yàlla, jaamu Yàlla, dee dem aljana gën fuuf am alal joo xam ne doo ca boole gëm Yàlla. Ngoog kon doomu aadama bi ñaareel lu muy ñaan ci àddina, na ñaan bu ngëm Yàllaam yàqu. Sooy ñaan alal ak booy ñaan mbooloo ak looy mën a ñaan, jiital ci sa ngëm Yàlla bu mu yàqu. Waaye alal joo xam ne day yàq ngëm Yàlla, alal joo xam ne day tilimal jaamu Yàlla, te bëri na fi ñoo am alal yoo xam ne seen alal yi dafa yàq seen jaamu Yàlla, tilimal na seen jaamu Yàlla. Nañ war a jaamoo Yàlla dëgg, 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 duñ koy def. Dana ca am luñ ca rax loo xam ne bokku ca. Te bis dana jot nga dee bàyyi fi alal ji, wala alal ji moom bala fi. Ñaari bayoo moom du fi ñàkk mukk. Su ko defee kon, loo bëgg-bëgg alal, loo bëgg-bëgg tiraangay àddina, ñaanal sunu Borom tabaraka wa taala ba bum la yàqal sa jaamu Yàlla. Loolu nag ci gàttal, xëy na xisa bi ëpp na lool, mooy ayat yooyu ñi nga xamante ni moom la ñuy bëgg a jàng si. Moo tax sunu Borom ne, wa inna Qaaroona, naka waajooj ñu wax Qaaroona, ñu ne doomi baay taxu Muusa la wala baay taxu Muusa la, ñaari riwaay yëpp am na. Yaay lu ci mën a am daal, kaana bokkoon na min qawmi Muusa, ca niti Muusa ya. Waaye nag fa baqaa, bewoon na, alayhim, ca kaw nit ña. Wa aataynaahu, joxoon nañ ko, minal kunuusi, ci ay magasin, maa xeeti magasin yoo xam ne inna mafaatihahu, caabi ya, la tanuu, dana diisal, bil usbati, ci ab mbooloom gëlëm, uli quwwati, ñoo xam ne boromi kattan lañ. Kon kenn xamul magasin yi nu mu toll, ndax caabi ya rek la Yàlla wax ne mbooloom gëlëm a koy xenu. Fàttale ko lis qaala bay wax la wa ñeel Qaaroona qawmuhu, nitam ña nga xam ne gëm nañ Yàlla, nit ña nga xam ne gëm nañ yonent Yàlla Muusa, ñu ñëw kër Qaaroona di ko yedd, na ko Qaaroona, sa alal ju bari ji, waay waay, warul lay tax ak bew de. Ey Qaaroona, jaamul Yàlla ci sa alal ji. Qaaroona, gestul Yàlla, li nga xam kat Yàlla la ko jox. Ëppoo xam-xam nit ñi, ëppoo doole nit ñi, gënooy mën a liggéey nit ñi, ñi la fi gën a doon ngërt ko fuuf, ñu ngi fi te amuñ li nga xam. Kon nag Qaaroona, li nga xam bul ci fàtte Yàlla, dimbali ci jaami Yàlla yi, boo liggéey Yàlla fay la. Mu ne leen, li ma xam sama xam-xama ma ko may, waaye Yàlla joxul ma ko. Damaa xam sama xam-xamu bopp, mën a liggéey, mën a ñafe guddeeg bëccëg may liggéey, ci laa xamee alal ji, waaye bu leen yaakaar ne Yàlla ma ko joxa. Moo tax Yonent bi saa sa waxoon ci hadis ne, ixtanim xamsan qabla al-xamsi, shababaka qabla haramika, wa sihataka qabla suqmika, wa faraxaka qabla shuxlika, wa xinaaka qabla fiqrika, wa hayatika qabla mawtika. Yonent bi nee na juróom njëkkalante ci balay juróom di dikk. Sag waxambaane bi nga amee doole am kàttan ci nga mën a jaamu Yàlla.
Waaye bi nga doonee waxambaane, am doole, am kàttan, mën a naafila ràkk yu bari, mën a dem ci jàkka ja, joxoo sa bopp Yàlla, demoo ci jàkka ja, xaar ba am 70 at, 80 at, door a commencé ne da nga mokkal jàkka ja wala da nga naafila guddi, doo ko man. Yàlla ne kon joxal sa bopp sag ndaw Yàlla balaay sag mage di ñëw. Ndax su sa mage ñëwee, na nga waroon a jaamu Yàlla doo ko man. Sëg wér, bi nga wéree jaamul Yàlla balaay feebar di ñëw, ndax boo feebaree dootoo mën a jaamu Yàlla. Bi nga féexee am jot, gaawal ci jaamu Yàlla balaa ñàkk jot di ñëw. Bi nga amagul responsable bu diis, amagoo njël, amagoo programme, njaboot gi wëraguñ la, soxlaay addina yi wëraguñ la, Yàlla ne góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Bu soxlaay addina yi ñëwee kat, jaamu Yàlla gi dootoo ko mënati. Ndax mënooy xend ci àll bi di dang dangi, di dang dangi ba jant bi so, nga ñëw bëgg a fanaanee naafila, mënoo ko. Kon ba nga féexee, amagula soxla yu bëri, Yàlla ne njëkkalanteel ci jaamu Yàlla balaay soxla yee bëri ci sa bopp bi. Yàlla ne su la Yàlla mayee as koom, koom nga nag moo xam xam-xam la, moo xam doole la, moo xam xel mu rafet la, moo xam xalal la, moo xam lu mën a doon, Yàlla ne góorgóorlu defal ci Yàlla balaa la ñàkk di dab si, ndax boo xasee ñàkk dootoo mën a defal Yàlla. Bi ngay dund, jaamul Yàlla balaay dee di jot, boo xasee dee dootoo jaamu Yàlla. Kon juróom yi da ko def balaay juróom di dikk. Moo tax gaa yi nag loolu lañ njëkk a wax Xaaroona. Dañ na ko laa tafrax, waay waay yow Xaaroona bul reewantu. Xam xalal rek tax ngay reewantu ci kaw nit ñi rek, di cëppi cëppi ci kaw nit ñi. Inna laaha, Yàlla kat, laa yuhibbu, bëggut, alfarihiina, ñiy reewantu. Wabtaqi, na nga góorgóorlu sàkku, fii ma aataaka, ci li nga xam ne jox na la ko Allahu Yàlla ci alali addina, nga fexe góorgóorlu ba sàkku ci addaaral axirata, kërug àllaaxira ga, mooy na nga fexe defal ci Yàlla balaa ngay dee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku fi dajale alal mu bëri nga naan sama, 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 Yonent bi ne moomoo ci dara, ñett rek nga ci moom: li nga lekk mu rees, li nga sol mu ràpp, la nga saraxe mu lay xaar ci sa bàmmeel. Yonent bi ne bu moyee ñett yi moomoo ci sa alal ji dara. Da ngay dajale rek mu bëri, nga dee, gaa yi séddoo ko sa gannaaw. Ku ci nekk njëkkalante ci lam am. Est-ce que ku ci nekk nag lam xam dana ci jaamu Yàlla? Est-ce que dana ci def lu ci neex Yàlla? Est-ce que sax dana tiim boolab soow di ko lekk ci nag yi nga ko bayee woon, mu lekk ba pare xelam daj mu ne na la jàngal ñetti xulwa? Déedéet, mën nay naan ci soow ba pare fàtte la. Mën naa xam soxla dem yeewi ca nag ya, wala mu yeewi ca xar ya, wala mu jaay ca kër ya, dem faj soxlaam. Est-ce que bu fajee soxlaam dana ko jaral mu ne xaaral ma def ab dog ñaanal ci sama baay mi ma fi bàyyee woon lii ba ma man cee faj sama soxla? Est-ce que dana ko def? Boo wutul bu jaayee ba faj soxlaam fàtte na la. Te waroon na nag bu ca jaayee aw nag, mbaa boog mu jaay ca ak kër, wala mu tiim ca ay héngu yin meew di ko lekk, mu mën a jël ca alal jooja dem saraxeel la ca ay miskin, na leen ñaanalal leen ma sama baay, ndax lii may teddee moo ma ko fi bàyyee. Soow ma mu tibbal ci ay mag, mbaa mu def ci ay booli laax, woo ay gune taalibe, woo ay néew doole, jox leen ca laax ba ñu lekk ba suur, mu ne ñaanalal leen ma sama baay kat moo ma fi bàyyee nag yii ba ma mën a xam soow mi. Waaye soo wutul dala cay fàtte, day jël soow ma rek di jaay, di def ci poosam, du ci saraxeel baayam mukk, du ci fàttale baayam mukk. Moo tax Yàlla ne kon nag yow mii dundagum am alal, fexeel góorgóorlu fàttale ko ci sa bopp kërug àllaaxira, mooy nga defal ci Yàlla. Kon nag fàttale ko ci addaaral axira te kërug àllaaxira ga. Mel ne nag ñu ne waaw, sa alal ji yëpp da nga ko war a jël rek joxe ko ci yoonu Yàlla, doo ci dund, doo ci naan, doo ci lekk. Mu ne ah déedéet, wala tansa, bul fàtte, nasibaka, sab cër, mina dunya, ci àddina. Kon ñaar yi ñoo mën a ànd. Soo amee alal na feeñ ci yow, nang ci lekk, na ci sa njaboot lekk, nang ci sol, nang ci am néeg bu baax, nang ci sol yére yu rafet, boo ci mën a am oto, booy doxee soxla am ko, waaye xame ay nag, xame ay alal, te ku la gis yërëm la, bëgg laay sarax, yow fàtte nga Yàlla. Fàttaliku la ci sa bopp de. Boo xamee war naay feeñ ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku Yàlla jox xéewalug àddina te feeñut ci yow, santoo ci Yàlla, nee na Yàlla dana ko nangu ci yow, wala boo léegee mu boole la ak alal ja mbugal la. Kon wala tansa, bul fàtte, nasibaka, sab cër, mina dunya, ci àddina. Alal ja na nga góorgóorlu boog lekk ca. Waaye yow xam alal te mënoo caay lekk, xam xaalis mënoo ciy dund dund bu baax, mënoo cee génne sax tabax ci néeg bu baax, ci néeg yu bon ngay tëdd, te am nga loo xam ne mën naay tabax néeg bu baax boo tëdd. Am alal doo ci sol yére yu baax, te am nga loo mën a jënde yére yu baax. Am alal te doo lekk lekk gu neex. Ku koo ak lekk sax bu ñëwee bu tiimee lekk du ca mën a lekk. Moom xamul dara sax, waaye dana togg togg gu neex sax moom. Kon fàtte nga sa bopp. Kon booy defal Yàlla it ci sa alal ji, Yàlla ne nang ci lekk, ndax lekk ga nga cay lekk mooy tegtale ne yaa ngi ciy sant Yàlla. Sa njaboot nañ ca lekk, nañ ci am kër yu baax, nañ ca am tëdduwaay yu baax. Boo ca mën a am oto booy doxee soxla am ko ca. Waaye su ma ci jëndee oto dañuy wax ne damay wanewu. Looy wanewu?
Yàlla la ko jox, yow yaa ko jox sa bopp, Yàlla la ko jox. Wala na Yàlla yëg ni yow mii jox naa la dara.